Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen chaîne bii di Dakar Live TV. Comme niñ leen ko doon joxee ay numéro yu nekk, ay numéro yu bees si seen émission Kéemtaan. Tey ñu ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne mooy borom xam-xam, jóge fu sori ñëw fi nga xam ne mooy Sénégal, indaale xam-xam bu wér, ñu koy wax borom Kéemtaan. Ñu bàyyi sëñ bi nuyoot askan bi.
Waaw, man Amidou Sidibé, maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp, monde entier, nuyu waa Sénégal yëpp, képp ku nekk ak sa tur ak sa sant, nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Macha Allah, ñu ngi lay fay sëñ bi, sëñ Amidou Sidibé, nekk fi nga xamante ni que moo di Thiaroye Azur, si côté école William Ponty bi. Ku ko bëgg a woo, na nga ko contacter si 77 738 23 73, 77 738 23 73. Mu ngi Thiaroye Azur, à côté de l' école William Ponty. Sëñ bi, buñ jógee si loolu, ñu dugg tuuti ci waxtaan bi. Jamono jii nii dañu gis ni que dëkk bi dafa jaxasoo, accident yi bëri na, ndaw yi ñàkk seen bakkan bëri na. Lan nga ñu mën a wax? Ñu bëri dañuy dégg ñu naan wàllum rab la ak wàllum jinne. Est-ce que da ngay yëngu ci wàllum jinne, rab?
Waaw, sant Yàlla sunu borom, sant samay ñaari kilifa, muy sama yaay ak sama papa. Su ma si jógee loolu moom bëri na ci nga xamante ne ay dogal Yàlla la, dégg nga. Mais sëriñ yi jamono ji dañ ciy profité loo xamante ne lu amul. Waaw, tout le temps na lu xew ak lu am rek dina ci am ku ci profité. Ñaanuma ko Yàlla sunu borom daal. Waaw, lépp lu am ci jëm ci foofu moom ay ndogal Yàlla la. Il faut que nit yi gëm Yàlla na xam ni Yàlla sunu borom am na te ndogalam lu am la.
Ok, loolu j'espère que leer na. Mais sëñ bi, da ngay yëngatu si wàllu bayre?
Waaw, bu baax, sant Yàlla sunu borom.
Est-ce que mën nga ñu leeralal tuuti ban façon bayre moo am, ñaata façon bayre moo am, ak yow ci ban wàllum bayre naka nga koy liggéeyee pour nit ki nga xamante ni tey daf ko soxla woon?
Sant Yàlla sunu borom, bayre moom dafa bëri façon. Waaw, nit dina mën a am bayre te fekkente ne du sëriñ du kenn, may Yàlla la sunu borom. Ak bayre bi nga xamante ne tamit da nga koy jóg di wëri ko, bokkul. Waaw, bari na façon daal. Bayre booloo am na, bayre pour nit yi bëgg la tamit am na, waaw.
Tey ci wàllum tey ku ubbi place, ñëw ci place bi, njaay bi doxeewul noonu. Tey kooku tey boo ko doon dimbali tey, ci lan nga koy dimbalee? Ci ban côté, ci ban ñaan, ci ban côté nga koy ñaanalee?
Sant Yàlla sunu borom. Xam nga nit boo feebaroo moom consulté woo, mënoo xam lu ci sa feebar. Waaw, ku ma ci set si moom, suñu xoolee bu neexee Yàlla sunu borom, du ñàkk daal ma am ci solution su ma ko Yàlla sunu borom mayee.
Waaw, léegi loolu j'espère que leer na. Ñu dugg tuuti ci wàllum sëy. Dafa bëri xale yu góor yi nga xamante ni que jamono ji dañu néew kàttan. Wàllum néew kàttan, est-ce que da nga ciy liggéey?
Waaw, bu baax.
Tey ki nga xamante ni dafa néew kàttan ñëw ci yow tey, si ñaata diir nga ko mën a faj ak tey naka nga koy fajee?
Waaw, ça dépend ak moom lu mu mel ci moom ak nan la ko dalee. Waaw, ndax bopp bu metti moom dafa bëri façon, dégg nga. Donc ça dépend ci moom rek ak lu mu koy àndee ak lu mu ñëwee. Bu ñu xoolee, ñu xool bu fekkente ne Yàlla sunu borom may nañ ci mun def dara.
Tey ñu ñëw fi nga xamante ni que moo di Thiaroye Azur, ñu jàkkaarloo ki nga xamante mooy Serigne Hamidou Sidibé. Nee naa leen mu ngi nekkee ci côté école William Ponty bi. Ku ko bëgg a woo, na nga ko woo ci numéro 77 738 23 73, 738 23 73. Ñu dugg tuuti encore ba tey ci néegu sëy. Ki nga xamante ni que da doon bëgganteet benn xale bu góor, mu dem ba xale bu góor bi bàyyi ko dem takki keneen, te ñoom ñaar yàgg nañ, def nañ ay at, mais xamul lan moo waraloon. Ñu amoon ay projet mariage, amoon ay projet yu bëri. Tey kooku noonu lan nga ko mën a ñaanalee? Est-ce que kooku mën nga ko saafaraal le fait que mu jotaat ci ki nga xam ne kooku la bëggoon?
Waaw, ça dépend rek. Xam nga jamono day toll foo xamante ne nit yi seen bëggu-bëggu du doon benn. Waaw, benn tamit àndandoor mun na koo def, rawaan mun na koo def, liggéey mun na koo def. Dina am loo xamante ne tamit ku jigéen ki bu bugg sëy fekk góor ki taxawul, bu gisee ku taxaw dana ci dem. Dafa bëri façon daal, macha Allah.
Loolu nga foog ni des fois dëddale du ko def?
Waaw, loolu laa la ko expliquer rek. Waaw, dëddale mun na koo def, ni rab mun na koo def aussi, yàqamte tamit mun na koo def. Waaw, ça dépend daal.
Boo ñu mënoon expliquer tuuti rab naka lay jàppewee nit noonu ba tey mu tax mu fàtte nit ki mu nekkaloon bëggoon ko ba dem di xooli ji keneen.
Waaw, rab rab rek la bu ta doon. Boo déggee rab, rab du leneen, seytaan dongu la. Waaw, seytaan rek la. Sinon jinne moom talul boo yàqal ay nit wala def nag su dul noonu. Xanaa nga yebal ko, digal ko, nga am ko, yebal ko, digal ko. Waaw, seytaan rek la, macha Allah.
Tey ñu waxtaan xuusaat tuuti ci wàllum cat, ndax gis nañ ni que jamono jii nii ñiy wax ñu naan cat da leen jàpp dafa bëri. Tey wàllum cat lan nga ni si mën a détail, naka lay def nit at bu la jàppee, naka la nit ki di xamee ni que cat moo ko téye?
Waaw, cat daal bëri na ci ay façon. Nit mun nga ci dugg dara, tàmbale bi neex, nga dem ba à la fin am ci ay jafe-jafe, wala nga dugg ci dara dem boo ci am ay yéeg-yéeg, sant Yàlla suñu borom, mais à la fin da nga ci am ay défaite. Waaw, say tàmbale moom ak lépp loo mënta def ci àdduna, tàmbale bi da lay day neex, mais fin bi moom du am lu neex. Waaw, loolu laa ko gisee daal.
Tey kii di lijjanti ay kayit mu dëgër trop ci moom, mu bëgg a tukki, tey kooku est-ce que am nga li ko mën a saafaraal?
Bu baax, jàppale naa ci ñu bëri, te ça dépend ci nit ki tamit. Xam nga nit ki mënul ne rek damay tukki noonu noonu muy sotti. Waaw, lépp loo gis daal yoon la. Waaw, lépp loo gis daal yoon la.
Cher internaute, comme ni ngeen ko déggee, li nga xam ne mooy di Serigne Amidou Sidibé leeral ci côté wàllum cat at bayre, nee naa leen ku ko bëgg a jot da nga koy woo ci 77 738 23 73, 738 23 73. Sëñ bi kank ñu ngi lay woowee borom kéemtaan, est-ce que mënoon nga ñu may tuuti rek si kéemtaan loo xamante ni que dinañ ko mën a gis, cher internaute yi ñu seetaan ko?
Waaw, damay sant Yàlla suñu borom. Kéemtaan di loo xamante ne rek damay ñëw nekk ci. Waaw, mais bari na ñi ci profito daal, mais man moom duma nit kuy profito. Macha Allah, sant Yàlla suñu borom. Waaw, ak ay temps la ak ay waxtam la. Waaw, su ko laajee ma def ko.
Kon maanaam su ma la déggee bu baax, maanaam kéemtaan yi dafa am ay waxtu yuñ koy defee.
Bu baax.
Da ngay liggéey ci wàllum jinne.
Bu baax.
Sëñ bi, tey bu ma la doon laaj naan la ñaata jinne nga am, ñaata jinne nga am?
Loolu moom mënuma la ko limal.
Ah.
Damay sant Yàlla suñu borom, dond ko ci sama ñaari kilifa. Ba léegi.
Macha Allah. Léegi tey si ki nga xamante ni que day yóotu li nga xamante ni mooy alal, yaakaaram di tas, wala muy liggéey yaakaar fenn mu tas, tey lan nga ñu mën a wax ci lan mooy indi yaakaar bi tas si nit chaque fois? Parce que am na ñoo xam ne bu ñuy yaakaaree ci dara rek duñ ci jot.
Waaw, tas yaakaar mun na koo def, comme li ko nit yi di wax tëju, liggéey bu bon tamit mun na koo def, ñàkk dox yoon bi tamit mun na koo def, waaw.
Waaw, ñu dugg tuuti ñëw ci li nga xamante ni que mooy ñu wax tuuti, waxtaanee tuuti ci yow. Sëriñ bi, est-ce que mën nga ñu xamal tuuti, xamal internet yi kan mooy sëriñ Amidou Sidibé?
Waaw, may Amidou Sidibé, sant Yàlla suñu borom, sant samay ñaari kilifa bu Ibrahima Sidibé, Astan Traoré. Waaw, sama xam-xam daal dama ci sant suñu borom bu baax, sant sama ñaari kilifa ak samay ñaari sëriñ. Waaw, du loo xamante ne dama jóg rek nekk ci, déet, dama ko jàng, dama ko dond. Waaw, ñu dénkee ma ko tamit ci samay kilifa, ma jàng ko ci ñoom, mel li ma mel tey, xam li ma xam. Waaw, sama xam-xam du loo xamante ne dama ko profito. Waaw, sant Yàlla daal suñu borom.
Waaw, tey xam-xam bi da nga ko donn ci say waajur la wala xam-xam bi dañ la ko jox?
Waaw, mooy li ma la wax rek, dama ko nàmp ci ween, xëcc ko ci sikkin, waaw.
Kon
fekk ko sama yaay, fekk ko sama papa.
Macha Allah. Jamono jii nii sëriñ dóorkat yi bëri nañ ba kenn mënatu leen ràññee. Tey si côté ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci internet bi di nax nit ñi, di leen seetaan naan mën nañ def lii, mën nañ def lii. Tey lan nga ñu mën a leeral ci côté boobu ak naka ngay jàppalee ñi lay seetaan tey ñu mën a ràññee ñi nga xamante ni que mooy ñi nga xamee ay dóorkat lañ ak ñi nga xam ne mooy ñi Yàlla may?
Waaw, man li ma leen wax rek, tàppale fajul dara. Waaw, tout le temps nit da ngay gëm sa bopp, am fulla, am fayda, xam yaay kan, xam li nga doon. Waaw, ñàkk xam sa bopp na dina waral lu bari, parce que boo xoolee jamono ji bari na ñuy mbubboo sëriñ, xamuñu dara, ñuy profito alal jàmbur yi. Waaw, leneen ak leneen bari na. Sëriñ du loo xamante ne damay ñëw rek nekk ci, déet, da nga koy jàng ba mu mot ko, wala nga fekk ko say kilifa dond ko. Même boo ko dondee tamit, dox yoon bi xam. Waaw, sëriñ daal yombul, bari na mais yombul. 100 boo si teg benn nga ciy fekk, boo moytul sax doo ci fekkaat sa benn, waaw.
Waaw, est-ce que tamit comme niñ koy defee sëriñ yi di taxaw ci internet bi, est-ce que xam-xam dinañ taxaw di ko wane wala di taxaw di ko wax?
Sant Yàlla sunu borom. Waaw, mun nga koo wone lu la Yàlla sunu borom mayee, mun nga koo wone, amul lenn, amul benn problème. Lu ci garaaw wone loo xamante ne nekku ci yow, loolu moo gën a bon. Mais boo wone loo xamante ne sunu borom moo la ko may, dara nekku ci, dara nekku ci.
Waaw, sëñ bi, ñu lay ñaan benn affaire rek. Tey lan nga mën a baaxee li nga xam ne mooy mbokk internet yi lay seetaan pour ñoom aussi ñu mun ci dimbali seen bopp ci seen biir kër, ci loo xam ni que tey mën nga leen ko jàppalee?
Waaw, sant Yàlla sunu borom, ndax boo déggee xam-xam lu ci nekk dafa bëri. Yàlla sunu borom bu la mayee rek, may na la lépp. Waaw, xam-xam tamit jàppale jaam yi ci la bokk. Du lépp loo nga gis xaalis la, déet. Waaw, da nga ciy def lu baax, jàmmoo ci Yàlla sunu borom. Lenn laa leen mën a wax daal mooy ñaar: ku si jaaxale boo jaaxale, muy rab wala muy naka su dul noonu, balaa ngaa jóg seet si sëriñ, première chose, bu fekkente ne da ngay julli, nit nga kuy wurdi, kurus bi ngay wurdi, kurus bi nga xamante ne jàmm Yàlla rek nga ciy def, nga xooj ko si ndox juróom-ñaar, sangoo ko. Bu neexee Yàlla sunu borom, lu bëri dina saafaroo si say mbir. Waaw, bu ci saafaraw tamit, Yàlla sunu borom moo wax nit ki boo jaaxalee, boo jaagalee gauche droite, xool nga y a pas solution, donc nga jóg set si ñi nga xamante ne boole naa leen, mooy seen sa morom doomu aadama yi nga xamante ne dénk naa leen dara si àdduna. Donc deuxième chose mooy lan? Juróom-ñaari suufu selebe yoon. Waaw, ku jaaxale boo jaaxale, wala muy rab, muy seytaan, soobe Yàlla sunu borom, boo ko ci boolee ndox, def ay 3 minutes nga sangoo ko, Yàlla sunu borom dina la saafaral lu bëri. Parce que selebe yoon tamit, gars yi dañ koy xool mais bàyyiwuñ ci xel. Très important na, lu bëri lu bëri moo ngi ci. Voilà, donc buñ ko defee moom bëri na moom si Yàlla suñu borom dina si saafaraw lu bëri, waaw.
Macha Allah, je pense que lii nii li nga wax léegi nii leer na. Mbokk internet yi, yéen a ngi ko doon déglu, muy Cheikh Serigne Amadou Hamidou Sidibé. Nee naa leen ku ko bëgg a jot na nga ko woo ci 77 738 23 73, 77 738 23 73. Sëriñ bi, ñu xuusaat tuuti. Dañuy faral di jot ay suggestions yu bëri si ñi nga xamante ni que tey dañuy bëggante ak nit, ñu jékki-jékki du ñu nekk ci jàmm, ñu jékki-jékki di daw. Tey ñooñu lakk nga leen mën a jàppale wala lan nga leen mën a may ci loo xamante ni que buñ koy def amaana même dinañ trouver même bu dee tuuti jàmm wala ñu xam lan moo xew?
Macha Allah, waaw, sant Yàlla sunu borom. Man moom ñaan naa Yàlla sunu borom, képp ku ma Yàlla sunu borom di ma booleel, na fekk ku ma ci mënal dara, ndax benn nit mënoo mun yëpp, mënoo xam yëpp. Waaw, fi nga yem daal rek nga mën a yem.
Waaw, bu neexee Yàlla sunu borom moom, ku ci am jafe-jafe yu mel noonu, soo ma setsee, li ma ci Yàlla sunu borom dimbale, dinaa la ko ci dimbale ba nga gis sa bopp.
Tey ki nga xamante ni dañ ko nawtal, mooy ki nga xamante ni dañ ko nawtal, mënatul toog, day jékki-jékki di wax lu nekk. Maa moom façon wax bu xalaat rek da koy wax, mënatul toog ci kër gi, dem ba léegi da ciy boole di tux ak di naan. Kooku tey ci naka lañ ko mën a fajee, ci ban façon faj lañ koy fajee?
Waaw, macha Allah, boo gisee loolu tamit lu bëri si bunt, suñ ne bunt seen cosaan. Waaw, ay ñi am tuur si côté yaay wala si côté papa wala si côté maam, bu toppaatee mun na ànd loolu. Liggéey bu bon tamit mun na koo def, seytaan tamit mun na la dugg def ko. Neex na Yàlla sunu borom daal, ñi mel ni ñooñ moom mun naa ci dara, ku ma ci seet si moom dinaa ci def samay mun-mun.
Comme yéen a ngi koy dégg mbokk internet yi, muy borom Kimtaan, nee naa leen képp ki nga xamante ni que bëgg nga faj sa soxla, wala ki nga xamante ni que tey bëgg nga soxla boo am rek nga ñëw mu saafaraw si bu soobee Yàlla suñu borom, woowal ki nga xam ne mooy Serigne Amidou Sidibé si 77 738 23 73, 738 23 73. Sëñ bi, ñu ñëwaat tuuti si xale yu jigéen ñi. Jamono ji dañu gis xale yu jigéen ñi di liggéey seen fari wala ñii di liggéey seen jëkkër yi. Tey loolu lan moo siy pexe? Est-ce que loolu tamit baax na ngay liggéey nit?
Waaw, sant Yàlla sunu borom. Man dama yaakaar naa nit moom balaa ngaa dem booy def ñaan sa diggante ak nit, na fekk Yàlla sunu borom doxal na ko. Lu am solo la. Waaw, ñaan boo xamante ne moom da leen di boole, fekk nekk yéen a ngi nekk ensemble, ñaan bi leen boole gën a defar la diggante bi, yaakaar na dara nekku ci. Mais ñaan loo xamante ne Yàlla mayu la ko, nekku ci ak yow, yaakaar naa loolu moo ci baaxul. Ñaan loo xamante ne moom dafa nekk suñu borom nga dogal moom amul benn problème.
Tey bu ñu ñëwee tuuti si actualité, ñu gis ni que bientôt am na ki nga xamante ni que mooy xale yi moom la ñu bëgg, muy Wally Seck, di ñëw si benn événement. Ñu gisoon dafa jàppoon date, mu pousse date bi. D'après yow, lan nga ñu mën a wax ci événement boobu noonu Wally Seck di waaj?
Waaw, sant Yàlla suñu borom daal, di ko ñaanal fu mu bëggu egg, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu, mu egg fa ak jàmm. Waaw, bu neexee suñu borom tamit lu mu yuutu moom dina ko am. Waaw, nag gars yi na bàyyi li ñuy wax di profito, dina am problème naka su dul noonu, lu dul Yàlla neen la, kenn mënulu ko dërëm, dina dem te kenn du ko téye bu neexee Yàlla suñu borom.
Incha Allah.
Macha Allah.
Yow gis nga ni que événement boobu amul benn gàllankoor bu ci am?
Jàmm rek la fay am.
Macha Allah.
Jàmm rek la fay am te jàmm moo fay xew.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ñu ñëw tamit ci côté actualité ba tey, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy li jot a weesu si lomotif yi nga xam ne mi ngi doon jàll si dëkk bi, indi woon fi coow trop, nit ñi di si wax, yenn youtubeurs yi di si wax. Tey loolu lan nga ciy wax sénégalais yi, at lan nga gis ni que tey at fan la jëm ak fan la sénégalais yi jëm ak li nga xamante ni que moo di internet bi?
Waaw, man li ma mën a may conseil si waa àdduna, waa Sénégal ak waa àdduna bi yëpp, internet ñëwul pour yàq, dafa ñëw pour defar. Ndax nit yi tamit internet dafa ñëw pour information, pour xamal nit yi ñi nga xamante ne xamuñu, waaw, jubbanti doomu aadama yi. Yaakaar naa loolu moo ko àndi ak yenn soxla yi nga xamante ne boo ko jotewul suivre sax, xam naa boo si dem ay internet, suñu borom dina doxal nga gis ci lu bëri. Waaw, dafa ñëw daal pour rafetal, pour defal, mais pas ay ñaawteef wala ay wax lu bon wala jëf lu bon nag su dul noonu. Waaw, nag gars yi xaw a delloo si ginnaaw tuuti, ndax internet ku nekk ci dugg, suñu papa yi, suñu kilifa yi, waaw, kilifa aada yi, kilifa diine yi, ñëpp ci dugg. Kon lépp luñ ci mënti def rek na doon lu rafet. Waaw, loolu daal moo am solo.
Tey lan nga mën a digal sénégalais yi si lenn loo xamante ni que lu mën a fay coow la, muy sarax wala lu ñu mën a def loo xamante ni que tey buñ ko defee amaana coow dina fay ci Sénégal, parce que gis nañ ni que affaire yi commencé woon na def bruit te ba tey juste que xam naa dafa xaw a def pause, mais mu ngi continuer ba tey. Lan ngay digal sénégalais ak loo leen di baaxee loo xam ne mën nañ ko def pour coow fay?
Mooy ku nekk rek na gëm lu mu gëm rek, ñaan Yàlla suñu borom.
Jàmm Sénégal, jàmm rekk fi mën a am. Fii la Serigne Touba nekk, fii la Serigne Saliou nekk, fii la Baye Niass nekk, kilifa diine yëpp, bàyyiwuma ci dara. Sénégal ay wàllu ju kese la, ñi dund ak ñi tëdd. Kon jàmm rek moo fi mën a am. Waaw, yaakaar naa daal chaque jour bu la Yàlla sunu borom mayee nga nooyee, nga mun a gis, nga sant ko, di ko gërëm, di ko ñaan jàmm. Waaw, loolu daal moo am solo. Waaw, macha Allah.
Waaw, tey ñuy wax ci wàllu ba tey wàllum faj. Tey ki nekk extérieur, nga xam ne nekkul Sénégal, kooku est-ce que di nga ko mën a ñaanal tey mu amoon soxla?
Bu baax, jàppale naa ci ñu bëri. Mais nag Yàlla suñu borom du la may yëpp. Waaw, ak lu mu lay mayee. Waaw, bu neexee Yàlla suñu borom moom, ku ma ci woo wala ku ma ci seet si loolu moom, am naa ci ay pexe moom, macha Allah.
Kon ku nekk extérieur mën ngaa jëflanteen moom fii nii Sénégal.
Bu baax sax.
Tey bu fekkee borom mi nekk extérieur rab moo ko jàpp, tey kooku naka lañ koy fajee?
Waaw, sant Yàlla sunu borom. Waaw, bu ñu waxee ba déggoo, xam-xam du fen, xam-xam lu am la. Danga ko mën a wedd, mais lu am la. Waaw, xam-xam lu mu mënul def amul. Waaw.
Laka nga ñu mën a wax ci vidéo bi nga xam ne mooy kéemtaan bi nga doon def fii nii, lan nga ñu ci mën a expliquer?
Ah, lu ma leen ci mën a expliquer mooy jàmm rek ak xam. Waaw, xam-xam mooy dëgg. Waaw, lu am la.
Mais sëñ bi, xaalis bi bëri na de.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla sunu borom. Waaw, loolu la rek pour juste woon ko doomu aadama yi, parce que bëri na ñuy wedd. Waaw, du woon leen lépp loo gis ci àdduna bi, lu foo boo gis am na original. Lépp loo gis doomu aadama di ko pratiquer tey ji am na original. Kon sant Yàlla suñu borom. Waaw.
Macha Allah, sëñ Amidou Sidibé di borom kéemtaan, nekk fi nga xamante ni que moo di Thiaroye Azur, si côté école William Ponty bi. Nee naa leen ku ko bëgg a woo da nga koy contacter si 77 738 23 73, 77 738 23 73. Cheikh bi, ñu bàyyi la nga tàggoot askan bi, mais laka ngay tàggoo?
Waaw, maa ngi rafetal émission bi, di ñaanal waa Sénégal ñëpp, ndaw, mag, kilifa, ñaanal ñëpp kilifa yu baax yi nga xamante ne ñoo ngi dund, murit, ñeseen, layen, di leen ñaan gudd fan ak wér, na Yàlla sunu borom may leen loolu, ñu yàgg fi te wér. Ñi tëdd tamit di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sunu borom sedd suuf seen kaw, waaw, may leen aljanna. Di ñaan jàmm Sénégal, di ñaan jàmm ci waa àdduna bi yëpp, bàyyiwuma ci kenn, waaw.
Cheikh bi, balaa ñooy dem, dafa am lu ñu xawoon fàtte tuuti. Ñu dugg tuuti ci sport. Gis nañ làmb ji yëngatuwaat na. Ñu ngi dégg ni que Balla Gaye jël na trois combats. Tey trois combats yooyu Balla Gaye jël, lan nga ci mën a wax?
Waaw, sant Yàlla sunu borom. Lu jëm ci bëre daal moom, yaakaar naa sutura ci la bokk ci ay wàllu sëriñ, parce que hôpital booy fajee si néeg ngay fajee, pas ci biti.
Cheikh bi, ñu ñëw tey seet si la, fekk fii ki nga xamante ni que moo di Simil. Ñu bëggoon nga wax ñu tuuti encore sa relation ak Simil balaa Simil di jël kàddu.
Waaw, sant Yàlla sunu borom rek, ndax ku baax ku baax rek lay xamantel. Waaw, ku baax ku baax rek lay xamantel. Ki tax ma xam Simil na mooy Idali Sène, ñëpp di ko xam Idali Sène Pro, macha Allah, moom mi kenn gënu ko. Waaw, ki tax ma xam ko tamit mooy diaspora, macha Allah, moom tamit kenn gënu ko. Te yaakaar naa sa nit ku baax ku mu la àndal rek ku baax la. Ndax ku baax ku baax rek la mën a àndal. Waaw, kontaante ci moom rek.
Macha Allah.
Waaw, di ko sant, di ko gërëm. Yoon ji ñu nekk, di leen ñaanal Yàlla suñu borom. Nañ fa egg ak jàmm ak salaam.
Amin, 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 amin.
Waaw.
Ana
yéen tamit, yéen ñi filmer tamit, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Ak li ngeen sent suñu borom, yal na leen ko Yàlla suñu borom maye.
Amin, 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 amin. Simil, bismillah, yegsil.
Waaw, mais.
Simil, aksil. Simil a ngi noonu.
Mais asalaamaaleykum réew mi.
Ñu ngi lay
Asalaamaaleykum diaspora bi. Man moom xam naa ni jarul kenn du may présenté Sénégal.
Waaw, di wax ñaari baat rek. Ñun ay doomu banlieue la, ñun am ñu furul banlieue. Fépp fi ñu jëm nag banlieue la ñuy mujj nag, fi la ñuy fanaan. Sëñ bi nag mënu dëkk Agir, mu dëkk jàmm gën mi borom kéemtaan, ñu koy dégg fu ne te duñ ko seet si. Te man dama bëgg preuve. Xam nga preuve mooy lan? Dama am ay nit ñoo xamante ne àdduna, ay nit ñoo xam ne carrément àdduna ñëpp leen xam. Maanaam dañuy bëgg ku leen ñaanal, parce que boo nekkee ndaw di liggéey foog nga ku la ñaanal, parce que ndaw lu ko faxagal dafa yomb. Du dëgg, parce que li faxagal ndaw dafa yomb. Est-ce que xam nga li may wax? Loolu mooy sama problème. Léegi nag dama bëgg nag ñi nga xam ne carrément tey ñoo ne si internet bi, xam nga internet bi dafa bëri ay mara, saa boo xëyee yaa gis mara bees, mais kii man képp koo gis 6000 taxaw ak moom rek jàppal ni du mara bu ndaw, parce que dama ànd ak benn mara bi naxaate ñu naan 6000 moom ma boole ak moom, parce que man lépp lu dugg sama statut rek wala lu dugg sama TikTok rek wala sama Instagram rek ànd na dag may woo. Barke Serigne Touba mi borom kéemtaan di borom mbir di borom maa si boole yàllaay kese. Waaw, yàllaay kese nag, barke Serigne Bamba da lay liggéey la pare preuve jeex nga doog a fay, bu la neexee may di la koy may, parce que du xaalis moo tax mu lay liggéey la. Barke Serigne Bamba da lay liggéey ba nga jël preuve, heure bu la neexee nga fay. Waaw, da nga koy ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal tawfeex, di ko xamal nag carrément moom ndaw la, mun na li muy def, bu mu ragal ko critiquer, parce que boo nekkee ndaw mun li ngay def, da ngay day am ñoo xam ne carrément dañ lay bëgg a fagagal parce que dañ daan ndaw la. Mais boo nekkee ndaw di liggéey, sëriñ si nga xam ne carrément xam ñu dara nekk si internet bi naxaatee, su boobaa carrément réew mi di leen gëmati, di leen bëggati. Mais sëñ bi ñaar dong laa lay dénk, na ma ñaanal ay Ala Ndiaye, Matar suba teel ak Sidi Diop, ñetti ñooñu, parce que man aw ma ñu raw ñu ëpp ñetti ñooñu sama àdduna. Ay Ala Ndiaye, Matar suba teel, Sidi Diop laa bëgg mu ñaanal ma. Man sama jëm bu ma ñaanal, barki Sëriñ Bamba, na ma ñaanal ñooñu. Ñooñu boo ma ñaanalee rek ñam wër gi yaram ak gudd fa nekk daanaka man am naa ko.
Incha Allah.
Dëgg ñoo ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Équipe nationale bi nag dala koy dénk par force.
Ndeysaan.
Sénégal saa bi fóol nga jox ko 300 mara, bu demee quart de finale day ñibbisi.
Ndeysaan.
Waaye boo amee koo xam ne carrément ndaw la di kenn moom dong li ngay fay 300 mara nekk ko fay.
Ndeysaan.
Barke Serigne Bamba mu doon équipe nationale te mun na ko da ngay def de idaali borom yàlla kese laa wax ak yow. Barke Serigne Bamba 300 mara nga koy jël di fay mara bu ne plus de 12 millions, nga jël benn mara boo xam ne xale bu ndaw la, yàlla kese lay liggéey, mu yóbbu équipe nationale Sénégal daa soxla coupe wala ñun soxla ñu coupe. Chaque jour nga yóbbu 300 mara, 300 mara la nga xëy di yóbbu, boo xëyee quart de finale la nga ñibbisi. Équipe nationale nañ ko jël, Augustin Senghor ka contacté ko, Thiaroye Azur la nekk, ànd na ñëpp xam ne ko kër gaa ngi nii day fees dell, moo fi ne rek. Barki borom Tuubaa ñoo ngi lay ñaanal jàmm. Lu may tëgee nag mooy Aïssa Alé Ndiaye, Matar suba teel, Sidi Diop.
6000 yow mënoo koo tëj, mënoo koo tëj. 6000 dañ la dafa mel ni da nga xaw a noppi tuuti. Ñu gisoon tamit li jotoon passé, mais day mel ni 6000 sa cumbukaay seen bay ko yore, parce que fii day mel ni fii lañ lay fekk ngay làqatu, parce que buñ la fekkee fi dafa mel ni sa kër nga nekk.
Waaw, xanaa déw ma dama la man moom ma dëkk jàmm gën. Boo jéggee télé bi ma fekk fi koo xam ne carrément yàllay kese la, may wëri feneen, loolu du ma ko def.
6000 naka lan ngay wax si le motif yi nga xam ne moo jàll?
La ma def ko mën a man.
Le motif yi jàll rek, bu duudu beeg bu góor bi li ak li nga xam ne mooy jëf ji Adamo doon def.
Non, Duudu mën nañu wax ni carrément sa erreur la quoi, mais ngóor tayef la, parce que Duudu man defaan naa ko sax, xam naa ne ngóor moom tayef la, parce que ngóor man damaa jàpp ni carrément la ma doon def mooy foo piccuroo rek mën naan fa ay doom. Mais ngóor yàlla daxaa tere la taxa ma ko de, parce que xale bu ndaw même pas 20 ans yor aro boo xamante ne borom 40 ans yoruñu ko, war koo foowee de. Daa war a respecté, dafa war a respecté Sénégalais yi, parce que bala yàlla teralee si awra am ñoo xam ne carrément ñu mën la bàyyi mu ñoom awra mel noonu nga gis sa awra, te pourtant booy nga gis ni ay duudu ay ngóor nii, mais actuellement ne Sénégal mënuñ doon président, mënuñ doon ministre, mënuñoo nekk imam, mënuñoo nekk dara, te pourtant carrément mënu nañ ko doon, parce que ñoom bu dee siiw rek ak buzz am nañ ko. Ah, série Adja lañ nekk, ñëpp leen suivre, ñu nekk ay boy yoo xam ne carrément àdduna da nii da leen naw. Mais pourquoi siw léegi Sénégal siw li xam la siw awra la, léegi boo génn sa awra doo siw quoi. Mais pourtant ñun jël nañu awra sa àdduna xam nañu. Ah, pourtant boo yee nga gis ni carrément ay référence lañu. Léegi nag ku mel ni carrément Adamo moom deful dara, parce que Adamo d'une part deful dara, xam nga bu dafa ne deful dara, parce que mënoo nekk Allemagne toog di xam lu xew ci Sénégal. Ah, mais gars yi ñoo ko yónnee, nee la am na ñoo xamante ne barke Serigne Mbaam ñooy génne seen awra wala ñi ay jigéen ñi baaraam seen bopp pour Adamo def ko cas pour nit ñi xam leen. Sànq ba muy toog fi yaa gis moom mooy vocal, kon xam nga ni man li may xam naa ko. Mais bu loolu weesoo carrément jeunesse bi nañ yeewu, nañ bàyyi seen awra yi génne si internet bi, parce que comme ku mel ni Doudou ak keneen ak keneen ak keneen si àdduna, tey ëllëg mën nga doon ministre wala député wala nit ko xam ne carrément tey nit ñi dañ lay bëgg. Waa tey est-ce que Doudou mën naa jiite Sénégal? Non non. Est-ce que Nguur mën naa jiite Sénégal? Déedéet. Est-ce que mën nañu ay imam? Déedéet.
Mais parce que vidéo yi ñaaw yooyu nekk si internet bi, fekk 55 ans day génn, say doom bi génn sax dañuy gis seen awra papa. Te pourtant mënoon na ñàkk. Mais xam naa ni carrément kaawu Duudu moom erreur la, mais kaawu ngóor tayeef la. Ngóor xarit bu fekkee fu mu picciroo nga naan fa doom, day fekk mu nekk su lu baax ba ndogal fekk nga xam lii ndogal la nga ànd ak moom, loolay xarit. Mais xarit bu xam ne carrément tayeef loo leen def ba mu jàll, yow nga ñëw gën a yéesle réew la rek. Ngóor et yoon war na daan de ba 3 at ci kaso ah.
Léegi yow, lan mooy sa dernière kàddu si diggante marabu yi nga xamante ni ñu ngi fi bëri nañ, comme lu si mel ni marabu yi ñuy lim bëri na, ak ki nga xam ne moo di sëñ Amidou Sidibé? Léegi yow, sëñ Amidou Sidibé, tey boo ko doon kii ak marabu yi, moom ban côté nga koy placé?
Li ma koy placé carrément ak man su ma sañoon moom si jëmmam moom Sénégal tey.
Damay def ni émission.
Maaraay dafa bëri.
Woo ma ci kanam.
Maaraay bëri na trop. Man nag am naa maaraa bu may ñaanal, ñëpp xam nañ ko, mi Abdoulaye Diop Xaas. Waaw, dama koy def moom.
Allo.
Moom bu ko kenn boole ak Abdoulaye Diop Xaas.
Allo.
Bu ko kenn jaxase ak Abdoulaye Diop Xaas. Te dama koy boole Xaas mu xamante ne Xaas nit ku baax la. Borom Yàlla kese la, mu nekk rakku xaalis. Man maa bëgg moom mu noonu rakku Xaas. Parce que di nga Xaas xale la, Xaas xam nga ni xale la.
Cheikh.
Mais mun bu mun carrément moo tax ñu bëri contre ko. Moom mi di nga mun bu mun moo tax actuellement si kanam tuddee foo jaar day gis ay noonu. Parce que xale la, xale ba munee moment dañ jàpp ne waroo mun parce que xale nga, xam nga li may wax. Mais xanaa xale warta mun lu bari. Yàlla bi joxe xam-xam dafay bàyyi xale. Ñaari xale ñoo fi màgg àndaale si kër ñi andi kéemtaan doo ko gis. Loolu doo ko gisee Sénégal, xam nga ko gisee lépp ay Inde wala ay Israël nga gisee xale bu juddu àndaale kéemtaan. Boo nekkee ndaw, Yàlla may la xam-xam, nga ñëw toog Sénégal di dimbali nit ñi. Loolu dafa nekk loo xam ne carrément tey lu tawfeex la. Dama ne waajaa ngi nii de, lu leer laay wax yow. Yaa gis sa bopp, gis nga sa bët kéemtaan yi, waajaa ngi nii. Boo xullee ba mu romb ne dama fay sa xaalis feneen, ñu lekk sa xaalis te fii ngay mujj. Bëri na ay mara yoo xamante ne réew mi ñëpp xam nañ leen de, da leen fay 5 millions pour ñu liggéey la, ñu jaaraat suuf soo ay liggéey leen ko de. Yëngu la.
Waaw, am na de moom, dëgg la de, ñëwaat ci moom, dëgg la.
Yëg sa yëngam la.
3 heures du matin.
Bëri na ay mara yoo xamante ne ay millions nga leen fay, ñu jaaraat suuf soo ay liggéey leen ko, jox leen ko.
Yow mën nga ma si jox kenn?
Non, du ma jox kenn, du ma si joxe kenn, mais borom mbir waay nii de, borom Yàllaay kese. Waaw, lu leer laay fa yow.
Kon c'est.